7 waxtu tegal 30 simili, mbokk yi, bisimila ci xibaar yi. Bokk na nag li ci gën a fës, tabaski bi nag daanaka 2 ay bés moom moo ci des. Ca diwaanu Thiès kaay nag, foofu premier ministre Amadou Ba moo fa demoon, foofu nga xam ne nag fa la ñuy jaayee xar ya ca Ngunjaan ak fa nga xam ne moo nekk ca Toubatoul, ñu naan ko foofu ca Sewaxaay. Moom premier ministre daal jàpp ne xar yi nee nañ fa xuus, te nag lépp loo am rek mun ngaa jotee ci yooyu la xar, gannaaw ba mu defal boobule tournée. Leneen ci xibaar nag, Robert Bourgi, ñëpp xam nañ ko, li muy wax ci wàllu Afrique bëri na te xam na lu bëree bëri ci Afrique. Nee na li xewoon fii di yàq yeeg ak manifestation yi lépp nag complot international la buñ jëmale ci président Macky Sall ak état bu Sénégal, te nee na moo roi Mohammed VI mën na cee indi jàmm. Mu ngi ko wax ci grand jury ni ki tey ci suba ak Babacar Fall. Leneen ci xibaar bokk na ci cours mondial bi nga xam ne nag moom la ñuy amal jëm ci wàllu nan la ñuy def ba faj lii di sibiru, mu nekk bu njëkk nag ñu koy amal fii ci Ndakaaru, ci université Cheikh Anta Diop lay li xew di amee. Ay experts jóge ci àdduna, décision yi nga xam ne moom lañ fay jëlee moom la ñu fas yéenee appliqué. Mbokk yi, lii tënk la ci xibaar nees kiis ñu daal di faram fàcce. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Kon ni ma leen ko junjee rek ci wàccaayu tabaski bi, ki nga xam ne nag moo nekk premier ministre di Amadou Ba, ñu dénk ko lépp lu jëm ci wàllu càmm gi. Moom nag dafa demoon ci diwaan fële nga xam ne moo nekk ca Toubatoul, naka noonu fële ca Sewaxaay nag gis na fa xar ya. Nee na mbir ya daal jamono ji nee na fa xuus, lu waay am dina mën a am xar. Ñu teewlu ci reportage yu Cheikh Anta Diop ak Seylaati.
Ministre Amadou Ba yorit ministère bi jëm ci wàllu élevage dikkoon fii ci Thiès, doon wër daral yi, jëkk ka ci daralu Touba Toul, jaar sew xaay ci Ngunjaan. Nee na li mu gis ci daral yi de dal na xel ne xar yi bari na.
Ci biir région de Thiès, muy région bu am solo, ndax xar yi balaa muy ñëw Dakar fii lay ñëw. Fii am nañ fi excédent déjà. Dinañ ko Arona waxee, xar yi léegi ñu ngi leen yeb fii ci ay camion ñuy dem Dakar. Maa ngi koy wax barki démb, c'est à peu près 4000 xar ñoom ñooy dugg Ndakaaru bés bu nekk. Kon bu yàggee rek léegi ngeen gis xar yi bari Ndakaaru lool.
Premier ministre Amadou Ba nee na nag lu jëm ci wàllu njëg xar yi, gis na ne prix yi wàcc na bu baax.
Man daal waxaale naa léegi. Gis naa fi xaru 60 000, man waxaale naa ko 12,000. Gis naa xaru 14,000. Du bu gënee bari rek njëg yi day wàcc. Xam nga commerce moom lu waaw offre ak demande la. Kon jàpp nañ ni li amoon daaw, Yàlla mën nañoo may ñu am ren lu ko tane.
Premier ministre Amadou Ba yokk si ne ren jii daanaka jël nañu seen matukaay ba lu jëm ci wàllu dundu xar yi, indi nañ ci ay tonnes yu bëree bëri jagleel ko jaaykatu jur yi.
Kon li ñu gis dal na xel. Disposition yi ñu jël yëpp gis nañ ni respecté nañ ko, moo xam ci aliment de bétail la, moo xam aussi ci yombal dem bi ak dikk bi li jëm ci xar yi, loolu aussi gis nañ ko.
Lu jëm nag ci wàllu kaaraange askan wi ak ñi nga xamante ne ñi ngi ci daral yi, premier ministre Amadou Ba ne nag na seen xel dal, daanaka takk der yu bëri de daanu leen jël jóor leen ci daral yi ak ci dëkk bi ngir ñu wattu bu baax kaaraange askan wi.
Bu ñu jógee Thiès dañuy dem ba diwaanu Matam. Foofu farandoog Ousmane Sonko yi ñoo am lu leen métti, ndax nee nañ doxu ñaxtu bu ñu bëgg daal dañ leen koy tere, te nee nañ daal loolu du mën a jëm kanam. Dinañ wàcc ca mbedd ma daal di amal nag wane seen i naqar. Leneen loo xam ne wax nañ ko moo nekk ki nga xam ne moo nekk maître Ngagne Demba Touré mu ñu affecté. Nee nañ jàpp nañu position yi muy jël moo waral li nu mel. Ñu dem ca diwaanu Matam, Ali Bandel ñaa ak El Hadj li def nañ ci reportage ci seen ndaje ma.
Yi parti Pastef ci département bu Matam mer nañu lool ci li ñu ne noonu la kilifa yi dëkkee di leen interdire lépp lu jëm ci seen ay wàllu manifestation. Gannaaw bi leen ko préfet Matam gàntale, ñoom nag dañoo dajak taskatu xabaar yi, ñaawlu li nu mel, xamal ni 24 ci weer wi ñu dëgmal, mu neex mu naqari, daañu wàcc manifester seen naqar ci li ñu teg seen njiit di Ousmane Sonko.
Ku wax ñu jàpp tëj. Loolu nag liñ ci jublu, bëgg nañu kenn dootul ñemee taxaw ci kanam nit ñi wax, kenn dootul ñemee wane appartenance am ci Pastef. Mais loolu yàq seeni mbir la, sonal seen bopp la. Ñi ngi jaale suñ mbokk yi nga xam ne ñoo faatu, te ñi ngi ñaan président Macky Sall mu delloo si xelam. Te moment bi ñu toll, kuy jëfandikoo xelam lañ soxla, mais soxlawuñ kuy jëfandikoo dooleem. Sénégal ngay gis ñu rey nit, ñu taal bitik, ñu bàyyi rey bañ rey nit di wax taal biñ taal boutique. Nit ak boutique lan moo gën a fort? Nañ fexe jàmm am, nañ fexe réew mi dal. Ñiy wax nag naan Matam yëngatuwul, leneen yëngatuwul, ñooñu duñ leen wuyu. Parce que ñooñu liñ bëgg mooy kuy xam di taal di yàq, ñu wëlbati ko naan la yaa def lii ak defoo ko. Ñun ay responsable lañ. Damaa yaakaar ne bu amee kenn ku ñu war a waxal dara nag, mooy préfet Matam lañ war a waxal.
Préfet Matam mi nga xam ne ñun yoon moo ñu may suñu amee lu ñu naqari, ñu demandé, ñu déclaré ko laa wax, ñu yëgal ko ko, génn wax ko ni mu ñu neexee, dox askan wi gis ñu. Préfet boobu di ñu tere loolu.
Gannaaw bi ñu siwalee affectation Ngagne Demba di kenn ci seen ñoñ ci biir Pastef, banxaas bi fii ci Matam xam ne nañu ñoom jël nañu logement gratuit ngir jagleel ko seen ñooñ moom mi nga xam ni nee nañu sax buy ñëw dinañ ko organiser la tertu.
Bu ñu amee patriote bu mel ni Ngagne Demba Touré ñu war ñoo fekk si, mënuñu lu dul bég si, mais beneen côté bi dañuy am xol bu tàng, xol bu metti. Loolu nag war naa yee waa Matam gi nga xam ne bu ñuy sanctionné ni dañ ko fa yóbbu, yee waa Kédougou gi nga xam ne bu ñuy sanctionné ni dañ ko fa yóbbu. Ah kon ñoom suñu dëkk yi nii mu mel, état bi dafa mel ni dafa bëgg mu continuer noonu pour bu ëllëgee ku muy sanctionné mu yóbbu ko foofu. Nañ xam loolu, ah nañ xam ne état bi xam nañ ne ñun suñu dëkk yi neexul, naqar kese moo fi nekk, coono kese moo fi nekk, ba ku mu bëgg a sanctionné ku ne fii la la jëm sil. Loolu nag ñun ñoo koy fajal suñu bopp.
Gannaaw kon seen ndaje ak taskatu xabaar yi, nee nañu itam daañu yabal ay nit ci journée de mobilisation bi nga xam ne Yewwi Askan woote na ko 25 ci weer wi ñu ne. Cité Kër Góor gi ca Ndakaaru.
Foofu la ñuy desandi ci diwaanu Matam, ndax kii di directeur administration générale bi nga xam ne moo nekk ci wàllu équipement ca ministère bu yor wàllu yoon, moom daal na yëkkati ay kàddu ne li ñu affecté maître Ngagne Demba Touré du benn sanction, waaye nag képp koo xam ne fonctionnaire la ci wàllu état, fu ñu la yóbbu da nga war a dem liggéeyi te mbir yi amul daraay politique. Abdoulaye Ly lay wuyoo, ñu teewlu kook Ali Bandel ñaa ak El Hadj Ly.
Sénégal réew mu jàmm la, réew mu dal la. Seetlu ngeen ni sax njiitu réew mi ci jamono yi mu ngi diggante Ukraine ak Russie di fa dox tànku jàmm. Xam nga kuy dem ba Europe di doxi tonk jàmm, jàmm la bëgg. Man mii di wax yow fonctionnaire la, musuma xam lu dul fonction publique, te maa ngi cee sant Yàlla, te maa ngi koy ndamoo bu baax. Waaye nag fonctionnaire da nga fas yéene servir état partout dans le pays, en tout cas fu ñu la woowee nga war fa servir. Donc man gisuma benn yoon li nga xamante ne un fonctionnaire de la République ñu affecté la pour des nécessités de service mu war a jur loo xamante ne xiiroo ak ŋaaylo. Pour moi loolu c'est un non débat. Un fonctionnaire, on peut l'affecter là où le devoir l'appelle. Nekk naa fonctionnaire Matam comme instituteur. J'ai servi ici comme chef de service régional. Je suis toujours fier de voir des fonctionnaires qui viennent ici parce que pour moi le meilleur terrain d'apprentissage, c'est dans les régions. Ci régions yi la ñu mën a la ñuy jàng dëgg-dëgg ci administration, ci régions yi lañ koy jàng. En tout cas man rëccu ma woon li ma defee woon les régions.
Junjoon naa leen ko ci bopp xibaar yi, Robert Bourgi moom xam ngeen ko, wax na nag ci li nga xam ne moo jëm ci yàq yi nemmeeku ci dëkk bi ak sàcc yeeg yeneen ni nu mel gannaaw manifestation yi fi amoon ak yenn kër politique yu ñu taal. Moom daal ak ni nga xam ne daal noonu la ñuy ñàkk a wormaal ñii di chef religieux yi. Moom spécialiste bi nga xam ne jëm na ci question africaine yi nee na lii complot international la, ci kaw Macky Sall lañ ko defoon ak état bu Sénégal. Moom moo nekkoon ganu RFM matin ci grand jury niki tey ci dimanche bi. Nee na président Macky Sall am na droit ñetteeli mandat, moom daal la mu bëgg sax te jàpp na ko. Nee na roi Mohammed VI bu Maroc daal moom mun na cee waxtaan ba jàmm dellu si fii ci Sénégal. Jafe-jafe yu fi am dinañ ko teewlu ci xibaaru 20h yi ak Sara Cissé ci wàllu nasaraan. Leneen ci xibaar bokk na ci gone yi nga xam ne ay mineur lañ, ñu tëj leen kaso nag, ñu ci bëri ñu dugal leen ca centre d'adaptation bu Nianing. Ñoom daal feeteel nañu bëccëg bi nga xam ne moom lañ tuddee journée de l'enfant africain. Thème bi nag ñu daal di koy jël ci droit des enfants dans l'environnement numérique. Loolu nag thème bu am solo boo xam ne ñu waxtaan ci gin cee yaatal ci wàllu mineur yooyu nga xam ne ñu ci bëri jàppoon nañ leen ci manifester yi nga xam ne ñoom ñoo fi amoon ci wàllu woowu. Ki nga xam ne moo nekk Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye teewoon nañ seen ndaje ma.
Bés bu ñu jagleel gu nekk Afrique moom la ñuy màggal, donte ñoom ñi le dañoo amlante ak yoon.
Centre bi bokk na ci centre yi nga xamante ni bii ministère de la Justice ñoo ko moom, ndax ñu ngi ko créé atum 1957. Boobaa tey nag lu bari jaar na fi, waaye état du Sénégal bàyyiwul, ndax saa su ñu demee ba xayma ni war nañ ko defaraat rek, dañuy tëj defaraat ngir yokk kaaraange xale yi. Tax na centre bi jóge na ci 22 xale yi nga xam ne ñoom la mënoon a jël ba yegg tey ci 40 xale. Juge rek moo leen fi mën a indi, moo xam juge tribunal pour enfants la wala juge d'instruction. Foofu rek moo leen fi mën a indi, mënuñu jaar feneen pour ñëw fi. Waaye bu ñu ñëwee fii nag, dinañ leen dalal, waxtaan ak ñoom, Delloo si seen xel.
Thème bi ñu tànn ren muy waxtaane àqub gune yi jëm ci jumtukaay xarale yu yees yi, di gis ne mbir mu ñu war a jëmbat fulla la.
Tey jii bu fekkente ni bii contenu yooyu ci téléphone yi maîtriser wuñ ko ba xale bi nga xam ne yaa ngi yor sa téléphone, fexe ba xale yi du ñu nekk ay victime internet boobu. Bu ñu ko yoree dara nga xamante ni bii léegi ca xam ne moom cay jariñe moom la ñuy jël, waaye la nga xam ne du ca jariñe duñ ca dem. Wax ak ñoom waxtaan bu nga xamante ni dina ubbi seen xel ba ñu am ay kaaraange bu nga xamante ni buñ duggee ci internet seen xel sax du dem ci def ci yenn yi.
Bu ñu sukkandikoo ci ki la jiite centre d'adaptation bu Nianing, waajur yi itam jot nañu xoolaat seen cër ci ni ñu yaree gune yi.
Événement yi bi mu paree, liñ ci jàpp ci ay xale yu amagul 18 at kenn xamul nu mu toll, bari woon na lool. Waaye direction protection judiciaire def ci liggéey bu am solo, ndax bépp xale bu nga xamante ni bi jàppoon nañ ko rek, relation yi mu am avec les parquets, les tribunaux, tax na xale yëpp daanaka 98 % xale yooyu bàyyi nañ leen ñu dellu seeni kër, ndax dañu jàpp ni ay victimes lañu.
Bile centre nga xamante ne 40 ndaw yu amagul 18 at ñoo fi nekk, amlante ak yoon, ñu leen di tàggat ci ay liggéey yu wute.
Métiers yi fi am bokk na ci menuiserie métallique, bokk na ci électricité bâtiment, bokk na ci tapisserie, bokk na ci menuiserie bois.
Gannaaw manifester yi fi amoon, ñu caxat-caxatee yenn ci université yi ñu tëjoon leen nag, bëggoon a def jàng ci xarala yu yees yi, waaye jàpp nañ ne nag université yi dinañ ubbiwaat seeni buntu fi ak njeextalu weer wi. Loolu nag gannaaw ab ndaje moo xam ne amaloon nañ ko niki alxamis bi ca Diamniadio ci diggante ministre bi yor wàllu njàng mu kawe mi, recteur université yi ak président bu conseil d'administration bi. Nag ñoom décision yi ñu jël daal nekk na yu mag a mag ngir njàng mi mun a daal di wëy fa nga xam ne moo nekk ci université yi. Ca ndaje ma teewoon na fa sunuy ndaw Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Njàng mi ci université yi, ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne nemmeekoon nañu ko, pexe yi nag ñuy wéy di ko wut. Recteur yu nekk ci université yi daal di koy wër ak président conseil d'administration yi. Jëwriñ ci nga xam ne moom la ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi nag di xamle ne li nga xam ne nag mooy jumtuwaayu xarala yi fa leen fas yéene jaare ngir daal di jàngal ndongo yi. Njàng moomu nag dina daal di door ci université yépp daataa weer wi di dee.
Victoire la pour que université bi mu reprendre. Li ñu wax tey mooy d'accord nañ ci seen décision yooyu yi ñu jël. Léegi dañuy xool nag fii bu Tabaski ñëwaatee, mise en œuvre, maanaam doxalin bi, ñu xool est-ce que dafa am liñ ci war a maanaam saafara, dafa am li ñu leen ci war a gunge. Loolu dinañ ko xool bu Tabaski passé.
Chapiteau bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar bi nga xam ne dañu koo taaloon ak espace numérique ouvert bu Ziguinchor ak bu Kër Massar bi nga xam ne dañu ko tojote woon, ñoom ñëpp nag dinañu ko mën a jëfandikoo lu yàggatul dara.
Waaw, xam nga dafa am ñaari ENO yu ñu yàq, mooy ENO bu fële bu Ziguinchor ak ENO bu Kër Massar. Dafa Yàlla dafa def ne Kër Massar ak Ziguinchor, maanaam ENO yi location la woon. Léegi nag ENO yi ñu doon tabax foofu pare nañu daanaka. La ñu wax nag léegi nañu gaaw maanaam équipé ko en tout cas pour étudiants yi mën a duggaat ci ENO yu bees yooyu.
Lu ñu mel tamit la ñu fas yéene amal ci UFR bi nga xam ne moo yor wàllu médecine te nekk ci université bu Ziguinchor. Dinañu leen baaxe ay jumtuwaay ngir ñu mën a amal seenum njàng na mu waree. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Baccalauréat international, 70 élèves yoo xam ne yu école Enko Waka ñoom daal nañ leen jox seeni diplôme di lijaasa gannaaw ab cérémonie de graduation bu ñu amaloon. Occasion la boo xam ne proviseur bu établissement bi daal di fàttali lu baax a baax ci programme scolaire yi nga xam ne moom la ñuy amal jëm ci lépp lu jëm ci wàllu mondialisation. Cérémonie boobu nag, invité d'honneur bi ñu ngi ko dippee woon écrivaine bi di Marietou Mbaye alias Kenn Bëggul. Ibou Kane ak Lamine Diagne teewa woon nañ ca ndaje ma.
Gannaaw 7 at ci njàng ak nafar, tey jii nag toll nañ ci 70 ndongo yuy jot seeni diplôme. Ndongo yooye nag nekkoon ca Enko Waka, tey jii ñu ne mbégte lañu am ngir jot seeni diplôme ci cérémonie gi.
Année yu ñu jàll fi nag, c'était très long, mais pendant 2 années yi passées, on a passé le baccalauréat international. Te en attendant ñu xaar suñu résultats yi, dañoo toog pour célébrer suñu cérémonie de graduation. On a récupéré nañ suñu diplôme ba pare, ànd nañ suñu famille, suñu xarit yi, suñu mbokk yi ak suñu professeurs yi. Ñoo ngi remercier ñëpp. Ce fut vraiment une très belle année pour nous. Je prévois dem Angleterre pour continuer mes études en médecine, inchallah.
Moom Demba Diop sax di rafetlu qualité enseignement bi fii ci Sénégal, di sàkku itam lu jëm ci programme yi ñu indi si ay coppite bëggan ko méngaleeg jamono.
Jàngale au Sénégal et en général en Afrique, foog naa toll nañ foo xam ne programme yi nga xam ne ay programmes nationaux lañ, dañ leen war a réorienter parce que monde bi dafa changé, monde bi dafa changé. Donc li nga xam ne noonu lañ doon jàngalee élèves yi depuis 1960, loolu dañ ko war a changé. Bien que xam naa ne programme yi nga xam ne Moom la, je prends l'exemple du Sénégal, programme yi nga xam ne moom la ñuy enseigner fii, les séries L, les séries S, je trouve que programme yi y a de bons contenus yi nekk yu baax la, mais foog naa toll nañ foo xam ne il faut ñu réorienter waat programme yooyu pour que élève bi gën a mun a ubbeeku ci monde bi nga xam ne mooy monde bi ñuy dund léegi léegi. Dañu war a fexe ba élèves yi ñuy former ci programme yi ñu nekk élèves yoo xam ne dañuy nekk des élèves yu temps moderne.
Nekkoon invité d'honneur cérémonie graduation bi, écrivaine bi di Mariétou Mbaye, ñu gën koo xam ci Kenn Bëggul, di sàkku ci ndongo yi ñu def kéem kàttan bay nekk ci lu ñu duppee excellence rek.
Toujours de continuer dans l'excellence, toujours de se remettre.
Man dama leen di wax nañu wéy rek di doon ay cappaacoli ci njàng mi, ndaxte foo toll rek da nga war a def luy gën. Boo defee benn naam baax na, waaye noo ko gën a mën a yokkee rek loolu moo gën. Man damay faral di wax sax, bu ma kenn ñaanal àjjana, nañ ma ñaanal lu raw àjjana, pour wan la rek ne la chaque fois boo defee lii mën nga def encore loo xamante ne mooy gën. Te loolu nag génération future yi dañ koy soxla ñu mel nii, ndaxte loolu dina baax ci li ñuy tabax maanaam ci àdduna bi.
Notre monde a tant besoin pour des lendemains meilleurs.
Seen diplôme ñu am ko ba noppi, kon ndongo yi dinañu dem ca daara yu kawe ya ngir yeggali nag njàng mu gën a kawe mi.
Ci wàllu wér-gu-yaram, Sénégal moo nekk sëlëba yoon ñi nga xam ne ñooy xeltu ci wàllu lii di nga xam ne mooy paludisme, ñu naan ko sibiru. Ay experts yu mag jóge fépp ci àdduna bi daje fi nag. Diirub une semaine la ñu fas yéenee taxaw waxtaan ci, te décision yi ci jóge yépp dañ ko fas yéenee appliqué. Loolu SIGAS nag la ko amal ak professeur Daouda Ndiaye, ñu ànd ceeg waa université Harvard. Ju teewlu ci compte rendu Habib Faye.
Afrique ma ngay wëyal xeexu sibiroom ci bulek njëkk continent bi dalloo cours mondial CO, di ab programme bu université Harvard bu Boston ca États-Unis di dox ngir faagaagal lii di sibiru ci àdduna wërngal këpp ak lii di leadership.
Ci wàllu jàngale université bu jàngale daara yu kawe yi, ci wàllu xeex sibur, ci wàllu xeex sa jàngoro yi bi nga xam ne Sénégal wane na ko, bi nga xamee ne Sénégal teg na ko ci table bi, ak li nga xam ne état du Sénégal mu ngi koy def pour wane ne Sénégal jàmbaar la, Sénégal mi ngi xeex ci wàllu fépp, di mettre di teg ci loxo chercheurs yi ñu nekk ak ñiy liggéey acteur conditions yi nga xam ne du naam lépp matalewul, mais nguur gi mu ngi ciy jéem, scientifique yi ñu ngi ciy jàpp, ba tax tey ñu jàpp ne Sénégal tey matale na pour jël li nga xam ne mooy première daje ci àdduna ci wàllu cours indi ko Afrique.
Ñu seen xam-xam màcc ci àdduna wërngal këpp teew nañ fii. Diirug ay bés lañ fi fas yéene def ngir tëral ay pexe yoo xamante ni des nañ mën a fànk sibiru.
Nguur gi def na ko ci SIGAS, ba nga gis ministre bi suñu ginnaaw, nga gis waa université suñu ginnaaw, moo waree tey SIGAS produit Sénégal la. Li SIGAS doon nag lan la institution yu bëri nekk Sénégal tey, parce que ay mun naa ne tudduñu SIGAS, mais am na yu bëri ñu niroog SIGAS yoo xam ne ñu ngi liggéey liggéey bu am solo boo xam ne wax dëgg Yàlla àdduna nangu na ko. Looloo tax tey nag ñu tànn SIGAS comme ni ñu mën tànn benn institution pour indi ko fi, pour surtout sargal Sénégal, sargal Université de Dakar, sargal liggéey gouvernement du Sénégal ak leadership du président.
Sénégal fan la toll jamono ji ak ban pourcentage ngay joxe ngir sibiru bi fi mu toll nii?
Waaw.
Waaye anam bañ koy xeexee dafa tagga témbe. Loolee mat na 3 at ci ren. Ñoom ñi seen xam-xam màcc lool, ñu ne faaw rek ñu tàggat ndaw ñi ngir bileeg défi fii ak atum 2025 ñu mën ko relever.
Am na jéego yu rëy rëy yoo xam ne scientifique yi nga xam ne ñooy borom liggéey ci wàllu science ak ci wàllu ñi nekk acteur de santé ci wàllu faj wér-gu-yaram def nañ ko. Boo xoolee 10 at yu mujj yi, Sénégal wax dëgg Yàlla am na ci ndam lu rëy rëy ci wàllu xeex sibiru, ndax sibiru nekk na naam problème, waaye wàññeeku na bu baree bare. Boo xoolee téeméeru nekk ay ñett ak ñeent ñoo fi nekk, mooy am nañ yaakaar que ne liggéey am na ci solo. Ñu yaakaar ne jàpp naa ne buñ ko toppee noonu, Sénégal daal ni ñu ko bëggee, ni ko nguur gi bëggee, ni ko ñun ni ñu ko bëggee, fii ak 7 at yu mel noonu sibiru dina mën a jeex. Te yaakaar nañ ko, ndax boo gisee jàppale bi ñu am, boo gisee OMS ñëw taxaw, ñu ñëw jàpp ci di ko jàppale Afrique, suñu réew yu mel nii nga xam ne doole yemul, doole bëriwul.
Faculté bu médecine, pharmacie, odontologie bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar, jaaree ko ci centre international bu recherche ak formation en génomique appliquée et surveillance sanitaire di SIGAS, ñoom ñoo daloo bile cours ci at mi. Bile cours des nañ koy door niki tey ji, mu fas yéene jeex niki 23 ci weeru juin gi ñu nekk fii ci diwaanu Dakar.
Ñu wax ci leneen, ñëw ci wàllu li nga xam ne moo nekk darkase beek ndaamaraas bi. Ci loolu nag, ñoom jamono ji nag jafe-jafe yu métti lañ am, ndax nag li nga xam ne moo nekk prix bi day wëy di gën a wàcc. Loolu daal moo am taxoon ñu am ab lël di ci waxtaan. Tax na tamit producteurs yi génn seen i doléances yi nga xam ne moo nekk seen i jafe-jafe ngir mbir mi mën a jëm kanam. Dañuy dem ci diwaanu ko Fulaadu, fekk fa Abdoulaye Diallo.
Njëgu kilogramme ndaamaraas mi wàññeeku lool ren ji, muy benn ci thème yi ñu doon waxtaane fii ci Kolda ca bés bi ñu jagleel wàllu ndaamaraas.
Prix wàccaay prix bi tamit, c'est aussi au niveau international. Nga xamante ne ñi nga xamante ne ñoom ñooy consommer, muy les Américains ak asiatiques, ñoom la ñoo foofu la am toute crise. Mais jusqu'à présent Sénégal mooy pays bi nga xam ne moo am toujours le meilleur prix. Boo ko comparé te tey jii nii ak Guinée-Bissau bi nga xamante moom lañ dendal, ñoom ñu ngi jaay tey à 175 francs au moment où Sénégal mu ngi jaay à 400 francs. Donc ça veut dire que ba tey accompagnement bi état bi du Sénégal def ak bi Sénégal def gunge ay ndaw Sénégal ñu dem si yeneen réew yi, signé ay partenariat pour que ñu mën a jënd cajou bi, mais derrière état bi def ci xaalis accompagner ko pour que ñooñu mën a jënd cajou bi ak Indiens yi, faciliter aussi Indiens yi nekk fi di liggéey si jàmm, parce que actuellement Ziguinchor Indiens ñu ngi fi, y a presque 50 compagnies indiennes bi nga xamante moo fi nekk. Et chaque année boo xoolee suñu jënd ak jaay bi day yokk. Daaw dem nañ ba 58 000 tonnes. Boo ko xoolee muy boo ko xayma muy presque 60 milliards de chiffre d'affaires.
Waaye nguur gi ñoom it ñu ngi yoon ci béréb yi le.
Ñoo ngi produire, ñoo ngi exporter, ñu ngi koy yóbbu jéggaane bitim réew. Ñu bëri jóge bitim réew ñëw Sénégal di chercher cajou bi pour dem di ko transformer. Mais li ma ci gën a métti mooy dañ koy yóbbu transformer ko parce que am nañu ay outils, ñëw duñu ko jaayaat ci lu gën a cher. Pour dire que valeur ajoutée boobu yëpp dañ koy perdre. Donc baax na ci ñuy gën a mettre l'accent sur la transformation de nos produits, de nos matières premières. État bi war na gën a góorgóorlu, mu ngi ci nag, mais ñu gën a baral loxo yi pour ñu am ay industrie yu.
Waaye producteurs yi ñëpp a amee benn kaddu, mooy ni ñu leen di dimbale ba seen liggéey gën a jëm kanam.
Moo tax lépp lu gouvernement bi di def war naa dooleel transformation locale bi ak transformation industrielle bi.
Askan wu takku wu ñëw teewee ndaje ba mooy firndeel njëriñ ba ca filière ndaamaraas ci biir koom-koomi réew mi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, looloo gënoon a fës ci xibaaru guddi gi. Juróom bu maanaam 8 waxtu jotee, Sara Cissé dina fi teew daal di yaatal xibaar yi ci kàllamay nasaraan. Di leen ñaanal jàmm ba beneen yoon.